Kii nga xam te rek moom moo di Ahmed Khalifa Niass, gis nañ ko aussi teewaayam foofu noonu. Naka nga jàngatee d'une manière générale yenn kàddu yi nga xamante ni kilifa yi fa teewoon yëkkati nañ ko?
Waaw, tout d'abord ñu ngi seeta, ñu ngi doon déglu dialogue bi, doon ko topp, malgré ñun suñu position bi nga xam ni suñu parti am na ko mooy demuñu ci dialogue bi. Waaye nag comme lañ fay waxtaanee mbiru réew mi la, ñun ñuy ay Sénégalais, nekk ay observateur, nekk ay politique, sunu responsabilité mooy topp ko ba xam lañ fay wax lan la. Man nag gis naa fa ay kàddu yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay kàddu yu ma rafetlu. Discours bi nga xam ni Khalifa Ababacar Sall def na ko, mu nekk discours bu responsable boo xam ni jàpp naa ni fi mu ñëwee réew mi soxla na ko. Ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye tamit, dégg naa mu def discours bu am solo, bu responsable. Bu dee ci kaw pouvoir bi tamit, ku waxal Yàlla xam ni ñama dégg ñu wax fa ñëpp solution la ñuy wut, parce que jàpp naa ni tey réew mi fi mu toll, képp koo xam ni yow réew mi rek moo la tax di wax, solution la ñu soxla ci yow. Kon mën nañ ni d'une manière générale ni dialogue bi di doxee nii, jàpp naa ni bu fekkee ni jiital nañ Yàlla, jiital bëgg réew mi, lu wax lu xeex bi metti metti, man dama mës a gëm ni ci table la ñuy mujj. Te ñun li tax demuñu ci dialogue bi wax nañ ko te regretté wuñ ci dara, parce que ñun kenn du jël fital teg ko ci sunu bopp pour négocier ak ñun. Loolu sunu leader wax na ko te loolu assumé nañ ko. Kon loolu du problème, waaye nag du tere la fay amit ña koy def di ay Sénégalais, di ay acteurs, ñun dañ koy observé. Kon li ci baax daal ñu mën a wax ni gis nañ fa loo xam ni bu continuer teg ko ci responsabilité, moo xam ci camp pouvoir la wala ci camp opposition wala ci société civile. Ku mel ni société civile bi ma ne ni prisonniers yi ñu jàpp wala détenu politique yi ñu jàpp dañ leen a war a bàyyi. Kon loolu d'une manière générale mën nañ ni ni mu ubbee ni mu ko lu am solo la. Kon mënuñoo jël lépp sànni ko ci àll.
D'accord.
Léegi nag mu des ku mel ni Ahmed Khalifa Niass. Man bu dul woon sax li ko tudd du ma ko tudd. Parce que Ahmed Khalifa Niass, xam nga ni ku ne xam na ni arriviste la, maanaam li ñu tuddee maître chanteur la.
Mais
Nit la koo xam ni boppam rek ko ñor.
Imaam, li ngay wax xaw naa doy waar si am Khalifa Niass, ah, parce que aussi duñu war mal yéen ci rek. Waaw.
Mon frère, maa bëgg nga déglu ma ma wax li may wax.
D'accord, allez-y.
Man kilifa, li may wax dama ko mesurer bu baax.
Allez-y, d'accord.
Man lu situation bi daan di li may wax dama koy mesurer, parce que man mi wax du ma jaay.
D'accord.
Xam naa li may wax te xam naa réew mi te kenn gënumaa bëgg réew mi. Dama bëgg a déglu. Man rafetlu naa bu baax kàddu Khalifa Sall ak bu Cheikh Bamba Dièye ak lenn ci majorité bi. Majorité bi bu waxal Yàlla xam ne am na ñu fa wax ñoo xam ne waxi solution la ñuy wax, loolu mooy dëgg. Société civile bi ña am na fa ñu fa wax ñoo xam ne waxi solution la ñuy wax. Waaye ku mel ne Ahmed Khalifa Niass, âge bi mu am ak fi mu bokk, ñu ormal leen, naw leen, ñu waroon a indi solution, waaye bokk ci ñi nga xam dañuy xam loolu. Damay wax ni président de la République bu mu déglu Ahmed Khalifa Niass, parce que Ahmed Khalifa Niass yorul solution.
Lan nga jàpp ne moo la déranger si Ahmed Khalifa Niass?
Li mu wax Sénégal yëpp dégg nañ li mu li loolu muy wax. Sénégal xaaruñu ci moom loolu tey. Sénégal li ñuy xaar ci nit responsable tey mooy nga wax lu génne réew mi ci crise bi mu nekk. Man mii di wax ak yow damay continuer di wax waa pouvoir bi. Maa ngi lii may wax ak yow, ki ma coupé lii ku jege Macky Sall. Kon man nëbbatuuma ci li may def. Maître chanteur la, ay musta wax lu baax, musu koo def. Réew mi mënta toll ci situation bi nit ñi di wut solution, taxaw di xam naan président dóoral. Loolu Macky Sall bu ko dégg, ñi jege Macky Sall bu ko dégg. Man nag bettul kenn, bettul réew mi, parce que Ahmed Khalifa moom dafa bokk ci ñi gëm intérêt personnel. Réew mi tey ci wax da nga jiital sa bàmmeel, jiital histoire, lépp nañ ko. Tey réew mi yëpp dañoo ànd wut solution pour génn réew mi ci crise bi mu nekk. Kàddu yooyu la ñuy xaar tey ci kilifa. Xalifa généraux yëpp ñu ngi sonn Di dox di wax pour réew mi génn ci crise bi. Moom at yi mu am mu jóg di xamb naan président dóoral. Loolu damay wax ni waxu irresponsable la, du waxu kuy defar. Nañu seet Yàlla ci li ñuy def, gëm ni nit bu dee ñu ber la. Encore une fois, man maa ngi lancé waat un appel solennel Sénégalais yëpp ci boor yëpp, parce que man musuma wax ngir par parloo. Man ku ma mus a xam-xam ni Sénégal laa mus a jiital ci sama discours. Xam ni Sénégal lu mën a xew, nañu fexe ba réew mi ñu bañ koo dugal ci guuta koo xam ne buñ ko ci dugalee kenn du ko ci génne. Tey li ma gëm mooy ñaari nit bu ñu jotee, il faut ko am kenn ku ne am loo bàyyi.
D'accord.
Bu ñu ak kenn ku ne amee loo bàyyi, ñu daje ci table xool intérêt Sénégal. Tey foofu la situation bi toll. Di ñaawlu nag bu baax nag encore une fois arrestation yi nga xam ni am na. Gëm ni situation bi réew mi toll tey, ay arrestation du ko régler. Réew mi arrestation mënatu la régler problème bi. Tëj nit ci këram mënatu la régler problème bi. Jàpp nit tëj ko wërale ko gendarmerie mënatu la régler problème bi. Problème bi li ko mën a régler rek mooy kenn ku ne am loo bàyyi, ñu daje ci intérêt général, mooy intérêt Sénégal. Te ñi nga xam ne ay opportuniste mosuñoo bëgg jàmm, mosuñu koo dox. Président Macky Sall xàmme leen, xam ni ñooñu mosuñoo wax ngir intérêt Sénégal, seen poche moo tax ñuy wax. Ñiy wax it
Ndeye Khady Ndiaye itam agsi na ci
Sénégalais yi, Sénégalais yi xam nañ leen. Ñiy wax pour génn réew mi ci crise bi, Sénégalais yi xam nañ leen. Encore une fois daal maa ngi woote waat man ci ak dal, parce que man loolu mooy sama responsabilité. Man ku ma xam-xam ni man en dehors ay parti ki Sénégal laa jiital ci lu mu mën a doon.
D'accord, mais kàddu njiitu réew mi, ban tontu nga siy def?
Non, xam nga kàddu njiitu réew mi Sénégal yëpp déggandoo nañu.
Waaw.
Tey nekkatuñu ci kàddu diw li mu wax wala kàddu diw lu mu wax.
Ok.
Tey fi situation bi toll mooy crise bi réew mi nekk, adduna bi yëpp xam ne Sénégal mu ngi ci crise.
D'accord.
Macky Sall xam ko, ñi ànd ak moom xam ko, ñun ñii di opposé wu it ñu xam ko. Nan la ñuy fexee ba génne réew mi ci crise bi mu nekk? Loolu mooy sunu discours ñun, te sunu discours boobu du mos a changé. Réew mi dafa dépassé ay kàddu diw wala kàddu yow. Réew mi moo am solo. Le Sénégal d'abord, nañu jiital intérêt Sénégal. Te intérêt Sénégal tey bokk na ci ñu fexe ba justice bi fexe ba amaat, ba Sénégalais yi amaat ci moom confiance. Crise de confiance bi dox digganteem ak askan wi, crise boobu ñu fexe mu dëñ. Te loolu ñëpp a am intérêt ci mu dëñ. Parce que tey problème bi am Sénégal yëpp benn problème la, mooy crise de confiance bu am ci diggante justice bi ak askan wi. Loolu nag moo xam opposition wala pouvoir wala société civile, ñëpp am intérêt ci liggéey ci pour crise de confiance boobu jóg fi.
Imam jox dox tànki jàmm yooyu noonu, est-ce que jàppoo ni mi ngi bëgg a yeex wala jàpp nga ni mën na nekk ba tey?
Non, jàmm moom dox ay tànkam du mus a wees. Fi dara weesagu fi, dara weesagu fi. Te ñi dox tànki jàmm, man maa ngi leen di encourager ñu continuer loolu, parce que jàmm du wees. Fii dara amagu fi lu extraordinaire ah.
Ak verdict bi ñuy xaarandi tey ci palais de justice de Dakar, est-ce que tey jàppoo ni bu fekkente ni joxe nañu verdict ak lu ci mën ke itam xëy na mën na am lu mu jur?
Non, xam nga man lu ñëwagul ci commentaire.
Effectivement.
Man du ma commentaire ci verdict bu ñëwagul. Li ma gëm tey fi situation réew mi toll, adduna bi yëpp xam ko, opinion nationale, internationale xam ko, président de la République xam ko, parce que yor na ay renseignements.
D'accord.
Képp ku conscient xam ko, mooy verdict bii jàll mën naa nekk verdict boo xam day apaiser, waaye mën naa nekk verdict boo xam ne day gën a dugal réew mi ci crise. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Li ñuy ñaan nag, jàpp naa ni juge yi ci boppam ñu conscient lañ te ñu am information lañ. Xam nañ fi situation réew mi toll. Kon loolu man du ma ci dugg parce que loolu wàllu justice la.
D'accord.
Waaye nag képp kuy observé war ngaa xam ni tey situation réew mi tey fi mu toll nii, justice bi moo ko mën a dalal, moo ko mën a apaiser.
D'accord, jërëjëf Imam, ñu ngi lay gërëm. Xam naa dinañ ñëwaat ak yow incha Allah fii ak ngoon.
Baax na, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa Sénégal set yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi te.
Am naa rafet njort ni réew mi jàmm rek moo fi xew, incha Allah.
D'accord, jërëjëf imam. Mu nekkoon imam Dramé.
Mi ngi noonu.
Guide religieux.
Mais Waly, ci salle d'audience bi.
Xam rek moom mooy alors si situation réew mi, waaye jëmale ko nag également si dialogue politique bi nga xamante ni donc am ndikki démb rek wala door na sax ndikki démb fële sa palais de la République. Waaye tamit doon rafetlu si yenn kàddu yoo xamante ni bëri na si ay kilifa yoo xamante ni yëkkati nañ ko foofee sa palais bi. Waaye aussi am na si ay kàddu yoo xamante ni daanaka ñaawlu na ko, jëmale ko nag si yenn kilifa yoo xamante ni donc wax nañ ko. Donc lu jëm si wàllum apaisement aussi, daanaka nee na war nañ see gën a mën a daal di dox ay jéego bu baax a baax. Donc merci à l'équipe rédaction par rapport ak ay xibaar. Ndeye Khady Ndiaye ak Ibrahima Coulibaly viennent d'arriver dans la salle. Loolu mooy xibaar bi nga xamante
Te lu bële la solaat cette fois-ci, comme na mu ko defoon moom Adji Sarr la fois passée. Ñoom ñaar ñëpp lu rouge la ñu soloon. Mais cette fois-ci itam ñoom ñaar lu rouge la ñu sol. Même maître Ciré Clédor Ly itam bokk ci avocat Ousmane Sonko yi agsi na ci.